ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Parce que di tax doomu daangu bi da nga gis doomu daangu bu gaaw soo yàggee 2 mois, 3 mois lay def peut-être barki démb, mais li ma gis ci déplacement.
Da ngay jàpp ne bu combat bi demoon à l'usure tey jii, doomu daangu mooy njëkk a bàyyi Gris 2.
Mais oui, du benn. Est-ce que xam nga ne graisse luy xettali sportif la wala xam nga loolu?
Ok.
Ki am plus masse graisseuse mooy gën a moins sonn ki nga xam ne nii moo am muscle, parce que muscle bi, ça demande de l'oxygène de trop, bro. Muscle, ça demande de l'énergie de trop, mon frère.
Ok.
Ki am muscle mooy gën a gaaw a sonn comparé ak ki nga xam ne nii il a masse graisseuse. Te ki am masse graisseuse, avantage bi muy am mooy ci côté maanaam endurance ñuy liggéey ma ak yow. Man dama am muscle, maa ngi liggéey ci endurance. Kii am gras di liggéey ci endurance. Kii am endurance bi moom la xolam di gën a gaaw a baax comparé ak kële.
Ok. Léegi
Il a plus d'énergie à dépenser.
Léegi bu ñu ñëwee ci côté boobu noonu, mooy ci côté mental bi, nee nga ma tey ji Gris 2 maanaam mooy ëpp ascendance ci côté mental. Te effectivement su ma gis waa Fass heure buñ booloo waan rek doon benn, def benn say ba pare ñuy préparé ndoo combat yu bëri, Gris 2 saf ci sàpp. Te Gris 2 ku ko xam-xam ko ci ñeme entraînement, ku ko xam-xam ko ci ñeme lu métti. Gris 2 du arrière mbër, Gris 2 nekkul mbër boo xamante ni maanaam combat day métti muy bàyyi. Te Gris 2 musuñ koo gis mu bëri combat boo xamante ni dépassé na 5 minutes, bu weesoo contre mbëru mbuur boobu nga xamante ni mbëru mbapat la, te mu buuxanteeg moom ba mu génn, Pakala.
Ablaye Ndiaye.
Non, Pakala, Pakala.
Pakala, waaw, Pakala.
Waaw, mook Pakala ci avertissement la jeexee, cinq avertissement. Te d'avance combat boobu mooy combat bi gën a yàgg. Doomu Dangu aussi tamit ñu xam ko ci maanaam ne que dafa bëgg a wane jàmbaar jàmbaaru, te combat bi dama ci gis mu doxee ci arñi. Ndax ñoom ñaar ñëpp liñ indi ci signature contrat war nañoo ñëw bëri ko, kenn ku ci nekk ne damay jihaat ak sama morom, wala kenn ku am na ku ci war a mën a nax sa morom pour jumloo ko ci combat bi?
Ah, Gris 2 li mu wax ci signature contrat loolu war a ñëw bëri. Doomu Dangu daa war a war.
Doomu Dangu dafa war a war, dafa war a war li mu wax.
Daa war a war. Doomu Dangu bu doon maa moom du ma xeex sax.
Merci King Modou, waaw.
Cuq xeex la déplacement nii rek.
Mais dama dégg ñi ay spécialistes yu bëri ñu ne doomu Dangu xeex la am ci combat bi.
De dañuy wax lu leen neex. Dama lay expliquer ne la doomu Dangu, barki Serigne Touba, bu ma ko yebaloon, xam nga laa koy wax: taalal xeex, mu taal xeex, nga jàpp tànk bi dëkk kese, amul leneen.
Mu jàpp tànk Gris 2 dëj ko.
Barki Serigne Touba, xeex laa lay tàkkal, tëf tëf, ñu échangé, ma jaar ci suuf jàpp si tànk dëgg, amul leneen.
Mais coach Bakary, foofu naa fa attirer sa attention, parce que Gris 2 dafa nekk mbër moo xamante ni day dóor tànk lu ñuy wax njiin, te Gris 2 gisaguma kenn koo xamante ni jëli nga ko ci tànk am ci moom dara. Bennum Reug Reug moo ko jàpp ci ndigg. Gris 2 ki am ci moom dara benn nit la, te ci ndigg la ko jàpp. Mais est-ce que Gris 2 jëli ko ci suuf wóor na?
Dama lay waxaat benn affaire: doole ji nekk ci doomu Dangu xajul ci tànk Gris 2, juste pour wax.
Waaye dañuy wax ponkal xajul ci yenn.
Non, dama lay wax ne la doole ji, waxuma la ñaari tànk yi de, benn tànk, billaay wallaay wa taalaahi, bu dee maay coach doomu Dangu, dama ko yebal ne ko: xoolal, première minute yi da ngeen tàkk xeex, taalal xeex, tëf tëf, Toucher orgueil yu Gris 2. Gris 2 day ñëw samp xeex. Parce que dëkk day ñëw ne day dëggal xeex bi, kenn du ma duma. Góor Yàlla laa.
Effectivement.
Billaay ma dëj la dox sama dox. Fàttalikul tàkkusaanu Lac de Guiers Eumeu Sène. Premier combat dafa neexoon, deuxième combat gis nga. Daa taal xeex. Gars yi ni mu jàpp tànk mu dëj ko. Jàll dox doxam.
Effectivement.
Eh jàmbaar, gis nga lamb am na fu muy toll, jërut gros équation. Soo amee taille yu mel ni Gris 2, plus de xaw ma 100 et quelques kilos devant toi. Ñaari aspect nga am, que ça soit touché ko saa waay kii nga daw kii ko taf ko plaqué ko daan ko, wala nga jàpp tànk bu dëj ko.
Absolument.
Loolu ba tey affaire yi day dëgëraat fi mu dëgër woon rek, loolu kese.
Waa ji posé na question bu am solo, mu ne ndax combat bi dina am round d'observation? Khalilou ñu ngi koy.
Mais round d'observation mooy yoon ci combat bi, maanaam ça veut dire que Fass moom du yóbbu mbër bu dul def round d'observation.
Dëgg la.
Kooku moom c'est que dafa am yenn question sax, c'est bon, c'est pertinent, d'accord, mais dama lay wax ne la bu fekkee xam nga écurie, dafa am écurie yoo xam ne même bu dee dañuy daanu sax dañuy yóbbu round d'observation.
Effectivement.
Fass amul mbër bu ñu indi te du def round d'observation. Amul benn combat wu Fass bu gaawee noonu.
Buñ fàtte ne parce que Moustapha Gueye nag mooy seen directeur technique, te Moustapha Gueye ko xam-xam ne moom observation sans déclencher moom faaw mu am yu Père Mansour Diop yi. Donc loolu am na solo, coach Bakary. Yaakaar naa ne combat boobu amul dara luñ ci fàtte. Yaakaar naa ne bu dee am na lu ma la ci laaju ci combat boobu te nga bëgg ko ci wax, wala koo ci bëgg a avertir, wala koo ci bëgg a dànkaafu mu am lu muy moytu wala lu muy
Gris 2, Gris 2 ndeysaan wax nañ fay jëmmi jamono avant combat bi taxaw.
Moom waaw.
Ak ci lim jógee yëpp, coow leeg yooyu yëpp. Na xam lan la ñuy wax la part des choses. Lamb lamb la, sport sport la. Lay dugg ca biir géew du méttitu àdduna, du méttit ba ca biti. Lay dugg ca biir géew du ku lay déranger wala nit ku wax lu lay déranger. Doomu daangu na xam ne waa Tëngéej, waa Bargny, libu gi, gaa yooyu yëpp dañoo yàkkamti seen doom ñu leen dégg fu kawe. Coen ci génn na fi barki démb sooxe. Kon doomu daangu tey lan la war a mën a prouver ci kanamu ki nga xam ne ni mooy Gris 2? Moo waxaat ko, doomu daangu boo bëggee daan Gris 2, billaay wallaay wataalaay, danga koy sampal xeex bërëb ñu dem déplacement, tëf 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 ñu dem déplacement. Bu may jël sa tànk dina dëj doo ko yëg. Bu dee Gris 2 daa bëgg daan doomi daangu, na ko aspiré aspiré mu daw di ko jël mu ëñ ko.
Kon Ñoom ñaar yaakaar naa ne dégg nañ la, te yaakaar naa ne combat boobu li nga ci wax lépp wax nga ci, wax nga ci aspect bagarre bi, wax nga ci aspect mental bi, wax nga ci aspect bëre bi, wax nga ci aspect déplacement, wax nga ci aspect musculature doomu dangu, wax nga ci forme Gris 2.
taf ko.
Yaakaar naa ne bàyyi woon dara ci combat boobu. Kon ñoom ñaar yaakaar naa ne amateurs yi ñuy déglu war nañoo mën a fixé wu ci bu ñuy bëree combat Dóor mu daanu ci kooku gën a seen.
Kaw mën naa nekk nag de. Oui, kaw mën naa nekk bu fekkee ne doomu dangu ni mu waxee nii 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 noonu la nar a bëree. Kaw bi ci moom lay jóge de.
Maanaam moom la ñuy dóor mu daanu wala moom mooy dóor mu daanu?
Waaw, ni mu waxee nii bu ko bëree taxaw sax fay tànkam. Gris 2 rek mbër buy remise la de, dafa ndànk de.
Mais Gris 2 gisaguñ ko mu dóor mbër mu daanu ci làmb.
Non, mais loolu problème bi xanaa xamoo dóor mbër mu daanu ci làmb, gis nañ ko gisuñu ko. Souleymane, fii ku nekk mën naa dóor nit mu daanu, mais ça dépend foo koy dóor ci point.
Mais doomu daangu di la fàttali ne aussi tamit mbër mu am garde la, à chaque fois buy bagaar loxo bi da nga koy gis mu aj ko ci kaw loxo gauche.
Fàttalikul fàtt non, mais doom da mais non, mais gars oui day aj loxo bi, mais loolu garde newu fa. Loxo bi day aju, mais loolu du garde. Aj loxo bi fii la koy aj, garde kanam gaa ngi nii ku muy garde fi loxo kay boo déggee aj loxo kay fii ngay aj loxo nii ngay ajee loxo fii la fii nga mën a faxas.
Kon daa ko dóor mu daanu ci combat bi.
Bu ni mu ko gisee li mu waxee noonu bu ko bëree ñu kaw ko moom nee naa ko na nekk nit. Doomu daangu toll xam doomu daangu nag xam nga doo nekk ci làmb sooxe ci làmb am foo toll ci làmb say làmb metti lool dur gars yi xam na ne yow yaa ngi ci ay 17 18 victoire nga waroon a ñëw nekk ca kaw a kaw. Nga ñàkk ndey ñàkk bàjjam ci làmb ji. Ba ñëw ba ci ce jour Gris 2 nga ne danga koy fowee, loolu yëfi nit de. Ay affaire du affaire Baye Fall, ay affaire ñeme naa góor laa yooyu amul, góor laa weesul xaraf naa wax ji jeex na de, yooyu amu fi de.
Absolument.
Sport xel lay laaj xel.
Loolu am na solo, coach Bakary Sakho, di wax ne daal toj nga làmb jooju noonu bàyyi woo ci.